Mbokk yi, jërë ngeen jëfati ci ànd bi ngeen daan ak rajo Dunia 105.0, kaddu gi di bàyyi ko fii ci studio Serigne Fallilou Mbacké ci taaxu ko bi nu duppee Maam Thierno Birahim. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di leen ziar, di sant bu baax ci ànd gi ak kóolute gi nga xam ne ni am ngeen ko ci rajo Dunia, rawatina nag seen émission Pencum Sénégal ak Serigne Moustapha Diop Koki, di ci ànd ak seen mbokku taalibe Cheikh Amar. Kon mbokk yi, ñu fas yéene dellu siwaat rek ànd ak ki nga xam ne nii mooy Serigne Moustapha Diop Koki. Ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la bàyyi rek nga nuyu ak mbokk auditeurs yi, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Fattaahu wahaabu ya rasaqu ya maliki liftah wahab liya warsuqni bi kun ana dayqi azil ajilan bil bishri ma'a maradin hatta uqima li dinillahi arkana isruju'i li tuuba wahmini waqini adal wara wa tudib li sama iskana laka sama wal aradi wal hawaa'u bila musharikin leew manshikuhu bana ajib wasalli bi rasili min ala sanadi Muhammadin wa tahbi fa ixan bana subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñu ngi nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi déglu fu ñu mën di ne, di ko dalee ca sëñ si du Muxtaar, di ko ñaan suñu boom dëgëral ko lool ba li nga xam ne moom la bëgg a liggéeyal wuy juree ak maam yi suñu boom mottali ko, ñu ànd ko ak moom, di ca teg rakkam yu baax ya ak doomam ya ak ñëpp rek. Am naa ko ci kon teg ci sëñ Seex Madina moom nga xamante ne moo toog jotaayu ci way juróom wa, di ko siyaare bu baax a baax, di ko ñaar moo rakkam yi sëñ Ibra ñaamar ak sëñ Seex Daru, ñoom ñëpp rek suñu boom dëgëral leen ba leen bëgg a liggéeyal seen waajur ak seen maam yi lépp suñu boom mottali ko. Te xam naa di la siyaare ci magal si Mbàkke Madina nga xamante ne ñu ngi koy jublu si, di ñaan suñu boom fekk la dañ koog jàmm ak tal ko te njigi koog na gën a na gën. Ci xam naa ne kon di siyaare sëñ Thierno no Fallo ginnaaw ba ma siyaare maanaam xalifa sa kër mu gu mag, di siyaare ko kon sëñ Thierno bu baax a baax moo rakkam ya sëñ Balla ak sëñ Balla ñëpp rek di ñaar suñu boom dimbali leen ba lañ bëgg a liggéey seen waajur ya ak seen maam yi lépp suñu boom mottali ko. Di siyaare ko ci kon nag sama xalifa bopp ba mu sëñ Mor Talla moom sëñ Njëkk Jóob, di ko ñaan suñu boom dimbali ko ba li bëgg a liggéeyal waajur yi ak maam yi liggéey lépp suñu boom ci mottali ko. Kon bismillah.
Jërëjëf Serigne Moustapha ci nuyoo bu am solo boobu ak ziar yi. Sëñ Moustapha, tey loo fas yéene indi ci penc bi tey?
Waaw, tey de maa ngi bëggoon na indi maanaam ci waxtaanoo sëñ Seex Mati Tële wa ci julli gi. Nga xam ne même am na ay tomb yu bari ci yoo xamante ne lambo na ko. Te xam naa ne taxaw lu ci seetlu ci dana am solo lool. Donte ne jëmbul xewut ci noonu di analyser wax kilifa. Ndax maa ngi fàttaliku sëñ Seblaat am na ci daw ji xaw ma sañoo woo benn jotaay boo xam ne dañoo waxoon nañu ñu jàngat ay maanaam léegi ay xutbaam, ay waxtaanam, ay discours sax lay wax, du xutba, discours am. Maanaam léegi bañ ko defee dégg naa ci ñoo xam ne dañ ko doon ñaaw la na la Seblaat ay waxam wala su caate leneen, waaye du ci, waaye yaakaar naa li tax xam-xam di gën di juddu, di gën di ballalu, mooy faw ñuy analyse yëf yi. Ndax alxuraan ñii buñ ko bàyyi woon na ko Yàlla waxe woon donc ko kon ci kon tafsiru Jalaaleyn du génn, tafsiru keneen du génn.
Waaw. Analyse bi sax day tax ña nga xam ne seen dégg-dégg yeggul woon ca la nga xam ne moom la kilifa gi bëgg a wax.
Ok.
Ñu fexe ba mu yegg ci ñoom. Defe naa ne loolu lu jaadu la. Waaw, du analyser ko pour seet fu discours bi amee ay lëj-lëj, ndax ñoom seen discours du am lëj-lëj. Ngir fexe ba nga xam ne ka déggul.
Waaw.
Ñu fexe ba mu dégg. Xëy na loolu la ci analyse bi di jublu. Te ku mel ne mag ñooñu nag bu ñu waxee ba noppi, waxuñu woon rek pour wax ja dem ca ngelaw bi.
Waaw,
Kon Nag seeni wax war nañ koy delloosi, di ko jàngat ngir nag kenn ku nekk ci ñun mën cee jël sa wàll, ndax ku nekk sa wàll ngi ci nag.
Waxee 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 na Yàlla maanaa Sénégal ba tey, rawatina sun goxob bii, ci xam-xam dafee kéegut landeegut.
Ndax waaw waaw waaw, ndaxte fi ñu toll nii, sëñ Moussa, war nañoo seetlu ne tey su fekkee ne 31 décembre dafa jot wala 3 avril dafa jot, fête indépendance, dañuy seetlu ne kilifay aada yi, ki jiite réew mi day wax ak askan wi.
Waaw, landeegut. Waaw waaw. Waaw.
Bu waxee ba pare, buy wax rajo yëpp ay jël li mu wax ak télé yëpp.
Yëpp, waaw, déglu bu baax.
Su waxee ba noppi, ñu woo see ñoo xam ne seen xam-xam màcc na ci déglu fànn yu bari, kenn ku ci nekk wax na nga déggee discours boobu, ñu tasaare ko ci àdduna bi.
Waaw, ci fan yu bari. Waaw waaw, wallaay.
Ñun nag defe naa ne amuñu lu gën discours bu bàyyee ko ci Sëriñ Touba. Kon yaakaar naa ne saa bu sëriñ bi waxee, jaadu na boroom xam-xam yi ñëw waxam jooju ñu gën koo jottali, gën kaa yaatal ba mu yegg fa nga xam ne nii fa la sëriñ bi bëggoon.
Ok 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 ok
Ndaxte ñu moom day ñëw rek tënk ay waxam, tegal ñu ko dem. Kon te yaakaar naa ne ci korite gi, Sëriñ Sidi Moxtaar, ñu ñaanal ko mu yàgg fi te ak wér, waxam jooju am na solo lool, ni nga xam ne noonu la waxam baaxoo di am solo.
loolu. Waaw waaw, wallahi wallahi.
Kon ci nga bëgg ñu dellu siwaat ci wax jooju.
Ok ok
Dafa te defe naa wax ji defoon na ñetti tomb la woon.
waaw
Waxoon na ci diggante bennoo jullit yi, waxoon na it ci diggante col gi nga xam ne col gu rafle gu jigéen ñi di sol, waxoon na it ci col gi nga xam ne war nañ koy col jëm ci jumaa yi ak ci jàkk yi.
waaw. Col gi jigéen ñi. Waaw, ci jumaa yi. Waaw waaw kay ngo
Yooyu yëpp defe naa ñetti tomb la. Xam naa xëy na bu ñu mënul wax ci ñetti tomb yëpp tey, parce que am na ci boo xam ne sax am na loo ci doon xalaat, defe naa ne du ñàkk bu nañ ci ko, waaye xam naa kon ci bennoo gi nga xam ne ni wax na diggante Xaadir, Tijaan, Murit, ñëpp benn lañ.
waaw ñu ko wax yow. Waaw
Sëriñ Touba ak Mame El Hadj Malick benn lañ, diine ji benn la, penku ñoo ko bokk, Fatiya, alquran, woor, yooyu yëpp defe naa ne loolu lu am solo la, Sëriñ Moustapha.
wallahi wallahi wallahi. Ok, ci maa ngi tàmbalee waxtaan wi ca ñaari bay yu sëñ ba Jaxate yi ma neex lool. Naan mbarum saahir rek mbarum tasuuf niroo wu ñu laf, bu ñu songoo mbarum saahir ma mooy daanu. Ñaari suufu yu bu ñu songoo ko ëpp ngërëm mooy not kemam ba bés ko muy jëm suuf bay daanu. Maanaam loola ñaari bay di danaa koy fàttali ci sëñ bi muy sëñ Sidul Muxtaar. Maanaam ku ñagas la, ku mat a bàyyi xel la, ku mat a ci wattu la. Loolu danaa koy ci bàyyi ci lo xel lool. Maanaam kenn ko nag ci kilifa yi, kilifa gu nekk dafa am aw meloom.
Waaw, nee daal ku jara bàyyi xel la.
Waaw, maanaam ku ne xam ok, ndax ku ne xam ne sëñ Fallu melokaanam ak melokaanu sëñ Sëñ Blaat bokkuñu. Waaye ku ne xam na ne bi Cheikh Moussa Moustapha laqoo 45 bu sëñ Blaat dikkoon kon maanaam kenn du ko mën a dikku.
Ndeysaan.
Kon sëñ Fallu dong nga fa war a mën a nekk, moo fa nekk.
Te moo fa nekk nekk fa bat ko sa kiit fees ko dell.
Waaw, ok, loolu la. Kon it kii buñ ko xool ci àlla ji baara, nañ ko xool ci ni mu nekk moom rek.
Ndeysaan.
Waaw, loolu kon tey di yalwaanaat di gën di ñaan bëkk nit yi nga xam ne ñoo ko wër, luñ ko mën a maanaam na léegi sori tuuti, luñ ko mën a féexal, ndax kenn ku toog mbooloo ci wër ko fépp, élection sax du am, loolu du am.
Doom wallaay.
Maanaam loolu ci loolu métti na ci ko ne waxuma mag nag nu ko mën a gën a daal ci maanaam sirantal.
Te it ñu sàmmonteeg loolu nga xam ne ñaan na ko askan wi ci bés yooyu nga xam ne nag dañ ko koy bàyyee mu nekk ci li nga xam ne moom la war a nekk daka jekk.
Waaw waaw, mi ngi ko xokk. Waaw waaw waaw, ok. Ci xam naa Sëñ Saliou ñaanoon na ko, waaye muy ñu ko woon.
Wallaay.
Waaye nag Sëñ Saliou kii bokkuñu moom.
Waaw.
Sëñ Saliou moom maanaam melokaanam wa daa bokk rek melokaanu kii. Waaw, moo tax ci kon jar naa moytu. Te yaakaar naa sëñ Moustapha Saliou mas na ko wax bis naan Sëñ Saliou buñ ko jàpp ci maanaa daal ñëwante gu bari gi, nga xamante ne noonu la ñëwante te ci nit ci ndax boo ko ci toppee mën na la lor.
Waaw. Est-ce que nañ bàyyi xel loolu bu baax kon.
Waaw waaw, wax na Yàlla ci xam naa kon maanaam tomb bi may ji bala maa ñëw foofu, introduction bi may jiital mooy dafa def ci discours Tabaski Korite gi lu am solowaat loo xam ne lu beesaan na.
Waaw. Muy lan?
Ginnaaw day joxe kàddoom ñu di ko waxal, mu ne léegi da koy bindlu
Waaw. Waaw.
discours xitaab discours dañ koy bind.
Waaw.
Maanaam yow mi koy wax Mën nga ko wax yow ci lu nga di ko bind. Waaye boo ko xasee jox keneen, bi mu sëggee, rawatina ab murid bu sëgg ci sëriñam, boo ko dee wax mën naa am xel mën naaw na. Am na ci la ci gën a yitteel ci discours ba mën na ko fàtte. Te du la ko ñemee laajaat. Sëñ bi tey dafa bindlu lu am solo ngoog. Nga xamante ne loolu moom daal bind bu bees sàq la boo xamante ne yaakaar naa ci kurut moom man nga ci roy, maanaam soo yeblee kenn fenn man nga bind jox ko.
Moo tax leeral na ne na ma ko waxee woon noonu la bu ko tënkalee ci kayit bi, macha allah.
Te mi ko mi ko mi ko mi ko mi ko lu am solo la, lu am solo la.
Lu am solo la.
Man nga xam ne si Fallu moom nga xam ne moom Sëñ Abdu Xaadir it farabarkallah, nga xam ne moom wax dëgg Yàlla yaakaar ci bari nañ ci moom lool, ndax bàyyi baak melokaan waak yëpp moom daal wax dëgg Yàlla, ndax sëñ Sidi Muxtaar moo am ci moom yaakaar.
Waaw, nee na nag nañu sant Yàlla mi nga xam ne ni moo ñu dellu si luwaat Sëriñ Abdul Xaadar.
Waaw waa kay boo Sëñ Xaadir
Defe naa ne loolu it lu am solo la.
ci waaw te it buñ ko xóoteeloon la sax dañu yaakaar ne ndax Yàlla sax muy la si Abdou Xaadir maqaama moom amoon, nga xam ne ku julli ci ginnaawam saw yaram aram na sa war a Yàlla na ci ko suñu doom feeñal fii.
Amiin, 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 amiin.
Waaw, mën naa loola ci mën naa am. Waaw, kon tomb bu njëkk bi muy maanaam benn jullit ñi ci xam nga dialogue bi nga xam ne moom la fi góor gi doon woote moom ci ginnaaw moom diggante jullit ñi ak chrétiens yi. Damaa waxoon ne kat dialogue bi war a njëkk mooy suñu biir noonu, dialogue interne moo war a am ba noppi.
Ba pare.
Loolu yaakaar naa kon sëñ bi kon moom andi na ko.
Indi na ko.
Nga xam ne léegi noonu lu man di am nun jullit ñi, rawatina nun ñi nga xam ne ñoo bokk ab jëmu mooy sufiyanke yi, ab xaadir nga, ab tijaan nga, ab murit nga, yéen a bokk gëm-gëm, yéen da ngeen di siyaarante, yaakaar barke, yaakaar wilaaya.
Wallahi.
Loola yéen ñi ko gëm, yéen da ngeen a war a takkoo nekk benn, nekk aw say woo xam ne fu ñu ko teg mu am bunt.
Balaa dara di xew.
Ok, maanaam murit ak tijaan si blaat Yàlla ko Yàlla dolli leer, fayal ñu ko baax a baax. Leeraloon na ko, nee na moom kuy wax ci maanaam kenn ci ñoom buy wax ca morom ja, jàppale ko rek, ñaar ñu bokk ndey ak baay, kenn wét ca di tam morom ja, bu noppee rek tam na boppam.
Waaw. Xam na boppam. Nga xam ne loo wax tijaan bi, yow mi murit sa bopp nga ko wax.
Te jeex na bu wér.
Loo wax murit bi, yow tijaan bi sa bopp nga ko wax.
De dama ne Sëñ Tuubaa li mu tagg Cheikh Ahmad Tidiane, maanaam Chérif, yaakaar naa benn Tijaan tëgg ko wala mënu ko weesu. Dafa ci wax ne ma zaala baynal qawmi kal marjaani. Si Ahmad Tidiane day Chérif moom day ci biir wàllu yi boo ko doon xool day mel ni wurusu ngalamu géej, wurus bi ne ci géej gi.
Te Sëñ Tuubaa doon wax.
Moo ko wax de, ma zaala musa dañ baynal xaw mi ci biir góor ña góor Yàlla ya kal marjaan. Marjaan wurus la woo xamante ne yaakaar naa Sénégal doo ko fi gis moom.
Est-ce que
Waaw, loolu ma nga ci ca fa ba lu seer la lool, wurus wu seer la, wurus boo xam ne moom doo ko gis ci mbedd bi. Si kon ko si kon ni mu taggee kon Seex Ahmad Tijaan kon ah yaakaar naa ko nag ko foofu kon fa la nit mën na yem.
Wallaay fa la mën ci mën a yem. Aha.
Maanaam ci misaal, man ne nekk naa keer di jàng, ñu jàng histoire suufiyanke yi, jàng histoire Maroc ak Algérie. Am ñu naan waaw kat Maroc yi nee ñu Seex Ahmad Tijaan mi nga xam ne moo nekkoon moom la Sëñ Tuubaa di wax nii, mi wax nii bokk ak Seex Ahmad Tijaan ma leen ndax dafa am ñaari Seex Ahmad Tijaan. May leen lu mën di am, man Seex Ahmad Tijaan mi Sëñ Tuubaa ne la maa zaala baynal qawmi kal marjaani, man moom la gëm man.
Waaw. Waaw, ku gëm sa bëj ku gëm Sëñ Tuubaa moom nga war a gëm.
Ko gëm moom for so moom automatiquement ku gëm Sëñ Bamba gëm Seex Ahmad Tijaan.
Waaw, ci yoon.
Ni nga xam ne ku gëm Seydina Muhammad ay salaam gëm Seydina Isa nit ka yonte ba, doo gëm nag Seydina Isa mi ñuy tuddee moom leneen yonte ba.
Waaw, yonent ba.
Kon maanaam si Sëñ Tuubaa moom foofu la tel, foofu la teg kooka. Waaw, bu ñu dikkee ci maanaam léegi ñooñu ñëpp muy Xaadir rek Tijaan ak ñu dul ñoom. Sëñ Tuubaa fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida. Bépp wird woo xam ne dafa lay jëme ci Yàlla te du la wàcceloo yoon wa, woowu wird baax na. Ñu ne ko walan yahida nag ab sart la, condition la, mooy te du la génn sunna.
Mu ne kon ci misaal rek sawa unitament moo xam fu mu mën di jógee, fu mu mën di maanaa léegi bàyyi ko, moo xam ci ma nga jóge ci Abdul Xaadir Jilaani wala ci Ahmad Tijaani, maanaam léegi dafa joxe misaal rek la.
Misaal Waaw.
Ndax bàyyil xel ne Cheikh Abul Hasan Achazali, Sëñ Tuubaa nee na ci géej gi dama si Lamin nee na Sëñ Tuubaa koo nekk li ne ko Xisbul Baxri ak ñaan la goo xam ne gu siiw la, xam ne si Abul Hasan Sasali moo ko def. Nee na Sëñ Tuubaa nee na moom laa doon jëfandikoo ci géej gi. Nee na maam ab diir nag ma bàyyi jëfandikoo wérd yooyu. Nee na Cheikh Abdou Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne laa ma nii Yonent bi alayhi salaatu wasalaam tunaa wax ji ci ni nga ko waxee ci arab, mu ne damaa yedd ne ma lu tax nga bàyyi wérd woowu te Sëñ Tuubaa di justifier lu maanaa léegi yeddal bi. Mu ne kat ah te man kat seetlu woon naa ne su ma ko masaa di wérd kuréelu bi Yàlla ba ca kaw dañuy teew fi man. Kooku kon bëri la ñu de.
Waaw, loolu sax.
Bëri la de. Sëñ Tuubaa ko wax. Nee na xisbul Ali, maanaam kuréelu bi Yàlla bu mag ba ña gën a kàngame ci góor Yàlla yi, maanaam ci malaka yi, su ma dee wérdu sasaliya nee na dañuy teew. Te bàyyi xel ne maam Cerno Birahim wérdu sasaliya Sëñ Tuubaa joxoon na ko. Bàyyi xel ne wérdu xaadir Sëñ Tuubaa joxoon na ko. Bàyyi xel ne Sëñ Saaliwu mii fi jógee bëkk démb, bu Yàlla ko Yàlla fayal bu baax a baax, daana joxe wérdu tijaan. Maanaam ci maanaam Sëñ Basiiru Sekk moom dëkk maanaa ca dëkkam ba ci wanaar la moomee daana joxe wérdu tijaan. Waaw, kon moom léegi kat maanaam da ngay daal di xam ne kon ne kat ki nekk ci yoonu nu xaadir, ki nekk ci yoonu nu tijaan, ñoom ñëpp kon ñoo ko nekk ci yoonu murid benn la. Waaw, seetlu Sëñ Tuubaa de ca gànnaar Cheikh Ahmad Buddu ba mu ñelewee te Sëñ Tuubaa yónnee ci moom lettre ba. Cheikh Ahmad Buddu moo doon mu sëriñu Alhaji Malik Si la woon. Boo demee ci Irwa da ko ci fekk Alhaji Malik, Cheikh Ahmad Buddu moo ko yeesaloon wérd. Waaye nag Cheikh Ahmad Buddu ndekete amoon na gàllankoor ci gis Cheikh Ahmad Tidiane Achérif, mënu ko woon a gis moom.
Daal woon a gis.
Déedéet, moom nag jàmbaar la woon, waaye Yàlla mu toon a gis Cheikh Ahmad Tidiane. Mu bind lettre Sëñ Tuubaa, am naar la ca gànnaar. Bind ko lettre ne ko nag damaa bëgg day nga nuyul ma Cheikh Ahmad Tidiane Achérif, mu nuyul ma yonent bi ci alayhi salaatu wasalaam, te nga jot li ma seenum nuyoo. Sëñ bi daal di bind lettre ne ko lettre bii ma la bind de Cheikh Ahmad Tidiane Achérif moo ma ko wax dicté ma ko, nuyu na la yonent bi alayhi salaatu wasalaam nuyu na la. Ba lettre ba dikkee ba ko Cheikh Ahmad Buddu xoolee ba jàng ko, maanaam xaal da koo dugg, maanaam muy tem temi mënut a wax kenn. Fa la doxee ba nelaw ba génn àdduna ngir mbégte mu rëy ci xaal ba. Kere ba mu nelawee Sëñ Tuubaa feeñal kawtéef ca moom. Sëñ Tuubaa maanaam léegi fi mu nekk ak fi nga xam ne fi la Cheikh Ahmad Buddu nekk sore na lool. Sëñ bi daal di bind ak xasida, daal di koy jox ay gars yi ni leen ci dongo yi ne na ngeen gaaw daw rëppatal ci guddi gi, lu guddi guddi na ngeen fexe balaa bët set na ngeen àgg, ndax xalifa Cheikh Ahmad Buddu boobee su xëyee gisuma dana jaaxal, su ma gisul sama ma daw. Ndekete Cheikh Ahmad Buddu dafa wax xalifa ba ne ko soo fi jógee day soo fi teew ci woon sowu sax bu ma kenn laal fekk sa sëñ bi sëñ ma Cheikh Ahmad Bamba ñëwut mbaa ndawam ñëwut. Dégg nga de, maanaam bi nga xamante ne fajar si xar na, gaa yi agsi ñu ci kër gi, ñu ne Cheikh Ahmad Buddu de maga ca jàkka ji ñëwagut. Ñu fekk ko ca jàkka ji nuyoog moom, ñu xar ko ba mu génn, ñu daal di nuyoog moom. Ñu ne ko day sëñ bu mag bi day moo ñu yónnee, daal koy jox leetar bi. Mu ne mu xool gis sëñ bi ne ko maanaam Sina Jibril ak waa ahlu Badri ñoo fi ñëw, ñoo jaar fi man ne ma Cheikh Ahmad Buddu la ñuy jëlee ak ruwam.
Loolu ne woon ci leetar ba.
Ci leetar ba ne ko it nag kat maanaam loolu mu am daraja jooju mu am ci Yàlla, Ba Seydina Jibril di jiite kuréel bay jël si ruwam, mi ngi ko amee ci nangul gi ma nangul man Sëñ Bamba.
Ci nangul gi ma nangul man
La ko amee. Moo tax Sëñ Bamba du dama ne du tariixa, mouvement la.
Mouvement la.
Mouvement la, du tariixa de. Noonu ni ko tuddee tariixa ñoo ko bëgg xatal. Si am nga moom ab tijaan la. Maanaam des na de, des na. Mu ne ko it maanaam Cheikh Ahmad Tidiane Sy samp na la ngay xalifaam, ngay xalifaam sa baay bi tey, yéegal na la fa sa baay toll woon. Ne ko Cheikh Ahmad Tidiane defal na la képp ku jublu ci yow ba noppi xaj ci dana perte, duutu am la ci la bëgg. Te kat tiyaan la de, tiyaan la.
Sëñ Tuubaa ku bind lettre boobu di ko leeral la.
Ne ko Cheikh Ahmad Tidiane Sy samp na la fa sa baay nekkoon, yéegal na la ba nga tolloog sa baay, boole ca may na la képp ku jublu ci yow xaj ci alko moom day perte.
Perte na.
Li xam nga ko maanaam tey ànd googu, xam nga bi ñi xam ñëpp ànd.
Rafet na, rafet na.
Nit xam nga Sëñ Tuubaa moom dafa xam maanaam léegi tagg woowu mu tagg Cheikh Ahmadou tagg doomam. Li mu ko dër lépp, li mu ko lépp du wàññi dara Sëñ Tuubaa.
Déedéet.
Cheikh Modou Moustapha moom ma daa waxoon ne nangu baaxu keneen du wàññi, nee na bokk na ci ak baax, ak baax.
Déedéet. Du wàññi ci sa mbaax dara. Waaw.
Boo baaxee da ngay nangu baaxu keneen. Si Sëñ Sidi Muxtaar mii li mu andi nangu gi mu nangu nañ ci tiyaan yi am ngeen.
Ngeen. Te loolu lu am solo la.
Am ngeen. Ah, sëñ bi loolu la di.
Lu am solo la.
Am ngeen, da ngeen a am ma am. Sëñ Mor Mbaye Si mu baax ma daana wax dongay salam sa salam yi naa ah bu ci bël njëbul de, bël njëbulu tiyaan a mag.
Waaw.
Ñu bég mu ne waaye waxu mën a gën.
Waaye moo mat.
Waaye waxu mën a gën. Maa ko dégg ci lamiñam.
La.
Loolu lépp mooy maanaam si mu si daa leeral daa leen nekk tiyaan ak murit mooy te tiyaan day lan day góob dugub. Murit bi day dagg puloox. Mu ne nag murit bi dagg puloox moo tax day sukk moom. Buy nuyoo day sukk. Puloox day sukk.
Waaw, dugub moom boo koy ko moom.
Nee day taxaw.
Kooku mën a leeral
Nit mu ne waaye nag lépp kat reer mi ngi jëm ci reer bi. Bu duggee ci cin li reer ba neex.
ca reer ba. Waaw, te lu ci nekk ca reer ba la jëm. Ak am solo.
Maanaam digg xam nga doon yow dugub ji ak puloox bi soo meroog dugub ba ne puloox lay jëfandikoo incha allah sa reer ndax dana gën.
Wax aha. Déedéet.
Soo meroog puloox ne dugub ji lay yoro ndax sa reer dana gën.
Dana des de wallaay.
Ñaar yëpp ay àndandoo. Maanaam léegi portale bi rafet. Sénégal li ko rafetal mooy portale bi mooy ñu am noonu ñëpp waaye mu rafet. Tijaan nga fee, xaalis nga fee, murit nga fee, islam si bi ñëw taxaw mu defat lool. Ah, chrétien ne fële ñu yor seen di yëf. Donte ne sëñ Saliou waxoon na ko ne man nag na ngeen seere ne ci lislaam laa nekk.
Ak am solo.
Lu dul lislaam aw ma ci defar, aw ma ci yàq.
Aw ma ca yàq.
Mo sëñ si Muxtaar waxaat na ko.
Xaat na ko.
Keroog ba ko sëñ Abdou si mu ñëwee loolu ko wax man ci laa ne man. Kon bu wér, bu wér, bu wér.
Te loolu moo ñuy may kattan. Loolu moo ñu may doole. Looloo ñuy dimbale. Loolooy tax lu ñu bëgg a lijjantil l'islam lijjantil ko.
Wallahi wallahi. Na ci ndax ñu toll tey maanaam noonu yi bëgguñu lu may ñu ne murit ba ak tiyaan ba am nañ problème.
Waaw. Waaw waaw.
Loolu ñu bëgg de.
Waaw.
Waaye du maanaam du dara, noonu ñoo bokk lépp noonu.
Te it ndax Moustapha, liy saafara jafe-jafe réew mi, yaakaaroon ne foofu la war a tàmbale.
Waaw. De sukkuwul kay. De seetal ren. Ren bi nga xamante ne bi ñuy wax weer wi.
Waaw.
Dama leen ne day ah maanaam man day wóor na ma ne sëñ Mansour Sy moomee sëñ Sidi Muxtaar ne xamante nañ bu yàgg. Saa bu sëñ Mansour Sy téléphoné ko ne ko man day gis naa koo xam ne kàngam la ci man. Gis na weer wi. Sëñ Sidi Muxtaar dana digle ñu woor. Sëñ Sidi Muxtaar téléphoné sëñ Mansour ne ko man day gis naa kàngam moo xam ne doy na ma. Nee na gis na weer wi. Sëñ bi xoolal tey sunu ko gi.
Ñëpp ci dëgg.
Ñëpp bi te ko gi li ci gën a neex mooy Makka ba Sénégal. Ñëpp benn bis la.
Waaw, Màkka ba Sénégal jullit yëpp. Lu am solo. Ak tegtal la.
Tegtal la.
Ak tegtal la.
Maanaam
Ak it tegtal la te it defe naa ne discours bi sëriñ bi indi dafa méngoo ak loolu, méngoo contexte bi, lu am importance la.
waaw. Ak loolu contexte bi lu am solo la.
Defe naa war nañ ci def yeneen jéego yu gën a yaatu ndax matérialiser nag benn googu, ndax naxe naa ku ko daa wax tuub ko, bu ko waxati, ku ko musul wax bu ko wax, te ku ko bàyyiwul it ne Daanaka li lay sànq ci loolu la jëm.
Wallahi wallahi. Waaw. Tuub ko. Wallahi. Waaw. Bu ko wax. Waaw. Déet moom déet moom wax ji moom basin la.
Waaw waaw Te it macha Allah, lii nga fi jot a leeral nii.
Basin la. Waaw.
Te sax nangu baaxu keneen.
Keneen. Wallahi.
Xam nga loolu ak mbaax la.
Wallahi.
Waaye nangu dogal bu Yàlla la.
Sikkuwut. Déet déet, Alaaji Malik Si yónnee na Sëñ Tuubaa, nee ñu tafsiru Jalaalayni la ko ku yónnee ak ay bëy. Am na ñu ne sax Sëñ Alaaji Jiraan Mbay moom Paal moo ko indi. Muxaddamam boobu mag boobee. Xam ne da daa wax naan moom daal mooy Cheikh Ibrahima, maanaam Alaaji Malik ci ca nangu ko. Nangul ko lool, defal na lu ne Alaaji Malik. Alaaji Malik dëgg Yàlla. Kii ni lool lool moom it. Bayit yi lam ca wax, dane ko man day addi ji ma la jox muy tafsiru Jalaalayni bi, la ma ci jublu mooy xëcc sa cofeel ci man. Daal dina ko Yàlla na nu sun borom dimbale, saxalal ñu sun kóllëre gi te fegal ñoo noonu. Sëñ Tuubaa tontu ko ne ko waaw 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 sax naka sax la ñu war a mën a xel yaare sax ci ne cofeel gi du am suñ diggante.
Ndeysaan, naka lañ ko mën a xel yaaree?
Na ko déet, wa kayfa laa, naka la mën a xaare wal Mustafa al mujaabu imaamuna, te kat ñoo bokk benn ilimaan mu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu mu nekk di.
Loolu nag xel mënu ko nangu, sëñ Moussa. Loolu nag ba ñàkk xam dëgg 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 foofu lay tàmbale woon.
Déet, waaye nag dafa sew, dafa sew, dafa sew de.
Loolu nag ah
Sa xam nga Sëñ Tuubaa dégg ba sore rek. Xam nga déet, waaye xam nga kiy dem di samp xalifa tiyaan, ab tiyaan la, maanaam ab sëriñu tiyaan bu nelaw ca Mauritanie, Sëñ Tuubaa dem di ko sampi.
waaye dafa leer rek. Waaw.
Xam nga loolu, ah, loolu niveau la.
Mais sëñ Moussa, xam nga fii Touba gi am na fi daayira Tijaan goo xam ne nii fii la ñuy dajaloo, fii la ñuy mobiliser wu di dem di siyaare ji.
Ah, waaw, ngoog mi ngoog mi ngoog. Wallahi wallahi, wér wér.
Xam nga kon defe naa ñàkk a xam dëgg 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 mooy tax nit ki defe ne am na benn différence bu nekk ci ñoo xam ne ñoo bokk fu nu jëm, ñoo bokk benn imam.
Waaw waaw, wallahi wallahi de, wallahi
Yéen mënu leen ne Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam moom mooy gën ji mbindeef, mooy yonent bi.
wallahi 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 wallahi
Yéen ñëpp ngeen nangu loolu ba pare ngay juboo ki nga xam ne nanguwul ne Seydina Muhammad mooy gën ji mbindeef, nanguwul sax ne yónni nañu ko, nga mën a nekk ak kooku ci jàmm, di maas la ak moom, di ànd ak moom, di jëflanteeg moom.
wallahi, waaw, wallahi,
Waa te ki nangul yonent bi nga jàpp ne sa noonu la. Loolu ak njuumte lu rëy rëy la loo xam ne nii defe naa baax na lool ci li ko sëñ bi fàttaliwaat ñi nga xam ne xëy na ak réer ak ñàkk a xam ak umpule moo taxoon.
Wallahi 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 wallahi,
Waaye nag xel yi war nañoo dellu soit xam ne Sénégal kii kat lu ñu fi naqari yëpp ñoo ko teg suñu bopp.
waaw, wallahi wallahi
Ndax bu fekkee ne dañoo bennoo ni nga xam ne noonu la ñu ko sunu borom sante, ni ñuy jullee sàppe yi taxaloo noonu, suñu bennoo woon kon danañu am réew moo xam ne lépp lu ñu yittewoo ci àddina dañ ko am fii, te mën nañu rafet njort sunu ëllëg nag.
wallahi wallahi, taxaloo, wallahi, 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 bu wér, ah, bu wér kay.
Ah, yaakaar naa ne kon
Di day baaxee, day baax, day baax lool, day baax lool.
day baax loola. Nga xam ne tey jullit yi lu leen naqari ci réew mi, te bu fekkee ne ñi leen di jiite ñoo leen koy teg, ñu daal di leen fay teggi teg fa ñoo xam ne nii kat jullit yi lañ fay nekkal.
Waaw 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 waaw, le wallahi wallahi, yomb na, yomb na, yomb na lool.
Loolu lu yomb la. Te yaakaar naa ne xëy na loolu la ñu sëñ bi bëgg a junj, te it mi ngi am, te nit ñaa ngi koy gën a xam, xëy na kay gën ko nangu.
Mi ngi am incha allah, incha allah.
Waaye même sëñ Fallou Jumaada wax na ci korité gi, am na ci yoo xam ne nit ñi jarul ñu koy lax-laxal, nañu xam ne ñun benn lañ te ñu jëfe ko nag.
Ci ko rek waaw, wallahi wallahi, wallahi, te jëfe ko, wallahi wallahi,
Waaw, macha Allah, ñu jëfe ko nag. Te lii tax ñu jëfe ko mooy nangu mbaaxu ki baax ba noppi.
wallahi wallahi wallahi, amin,
Te sëñ Saliou nag Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Maa ngi fàttali ko discours am bu mujj bi. Xam nga nee na nañu sàmmonte ak ay teggin, te bu ci kenn xaar sa borom.
wallahi, wala aw si kuut wala loolu de, maanaam ma teggin yi yow sa bopp yow da nga koy joxe yow te bañ a xool kenn.
Déedéet, tàmbali rek yow.
Loolu la maanaam tey murid bi moom moo war a sopp tiyaan bi, moo ko war a jëfale leen te bu baax.
Ah, ba noppi. Waaw,
Maanaam tiyaan ba noonu la cay def moom xaadir ba noonu.
te buñ nee tijaan bi tudd nañ xaadir bi, tudd nañ waa Kër Baay Ñas, tudd nañ ni def naa ne buñ nee tijaan bi rek tudd nañ képp koo xam ne nii da ngay wax ashhadu an laa ilaaha illallah, parce que sëñ bi dafa bëgg a xamal ne fàttali nit ñi ne ñoo bokk diine ji.
Waaw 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 rek, waaw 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 kay, mu ngoog, waaw wallahi, waaw kay, bu wér wér, waaw, na Yàlla,
Kon loolu defe naa ne kenn ku ci nekk rek ku ci daawul bay sawaar it war ngaa jóg nag bay ci sawaar. Ah, macha Allah, ñun fii rajo Dunya defe naa ne door nañ ko bu yàgg ci sunu programme fii. Mortala teg na fi ba tey waxtaanu Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakh, ku nekk mën a jëriñoo ci moom kooku, ah, ku nekk mën a jëriñoo ci li muy wax, te Sénégal la doon waxal.
wallaay wallaay, am na solo lool. De uyu ma, maanaam ku jàng la, ku Ku jàng jàng la.
Waaw waaw,
Toog naa ca Kaolack. Mu di fa ubbi benn, mu di fa teg aw xeer ca Ndorong, Ndorong de, Ndorong.
Ndorong.
Lu am solo.
Ndorong, Ndorong.
Keroog wax na fa am solo. Ndorong ca quartier Sëñ Basiru ba, ñu may fa daayira Tijaan, ay gone Tijaan, ñu may leen fa suuf, ñu def fa tabax jumaa. Keroog ñëw na. Te keroog sëñ Moustapha moom sëñ Mountakha moo fa ñëw ci keroog. Man mii ma demoon ca. Keroog waxtaan ma ko doon def ci jàpp ak julli. Waxtaan mu am njëriñ. Xam-xam dëgg, man nga keroog dama koy déglu ba mujj mu mel ne man sax jàpp de man xaw ci xam matuma ko négal. Dëgg Yàlla, sëñ Mansour Sy mii jàngkat pire la, pire pire pire. Man maanaam man waxtaani ba ma xàmmee ba tey. Waxtaanu sëñ Mansour rek faaru sëñ Seex Tijaan Si, képp ku ci mas di waxtaan dama lay déglu.
Est-ce que
Na ci tax man sëñ bi naka laay bañ a dégloo Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum ba noppi di jàng Karl Marx?
Waaw, loolu nag xam nga loolu contradiction mën ko weesu de.
Mooy lan?
Ba pare di jàng
Mooy lan? Mooy lan? Man Cheikh Tidiane ba ma xàmmee Dé si mi ka wér ko maanaam ñu xam ne maanaam su ma waxee wala si bila te da ngay jàng.
ak Machiavelli.
Force la.
La sëñ bi waxoon rek, xam-xam moom xaw ma ko bokk ci.
Yàlla si Yàlla.
Xamee ko de bañ koo jëf. Waaye day tax nga xàmmee ràññee.
Yàlla.
Ah, xëy na Karl Marx da nga koy jàng pour gën a dëgëral.
Dëgëral
li nga xam ne ci nga nekk, ci li nga yor.
Karl Marx ko am njëriñ la.
Voilà, ko am Waaw, noo mën a jàngee kooku nag?
njëriñ la. Bañ si Cheikh Tidiane Sy mi nekk.
Yoon.
Mënta nekk.
Du yoon, du yoon, macha Allah.
Mënta nekk.
Te ku dégg waxtaanu Cheikh, ku dégg waxtaanu doom ji sëñ Moustapha.
Déet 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 déet, maanaam fi ñu toll sëñ Cheikh fi ñu toll, maanaam waxtaanam déglu ko dafa am njëriñ ci nite.
Waaw, ak am solo.
Day nam xel ndax moom philosophe la. Xam nga sëñ Cheikh, maanaam philosophie dañ ko miinul ci sëriñ si. Ku mel ne si Sëñ Basiru ñooñu daa dañ ko jàng, waaye xam nga naaw noonu suñ gox bi xam-xam daanaka dafay la ci landiwul. Maa tey sëriñ daara yi daanaka duñ yër loola.
Te ñenn ñi xam duñ nangoo wax.
Ñu ko Loolu la.
Ñuy noppi.
Waaye sëñ Cheikh moom philosophe la, philosophe pire la, moom pire la. Kooku nag kon ku bëgg sam xel nam moo dee ko déglu.
Ñu fàttali bokk yéen a ngi ànd ak rajo Dunia, kaddu gi bàyyi ko fii ci studio Serigne Fallilou Mbacké ci taxu kaw bi ñu duppee Maam Thierno Birahim, seen émission Pencum Sénégal ak Serigne Moustapha Diop Kokki. Tey nag Serigne Moustapha di yeesalaat xel yeeg xalaat yi rek ci wax ju am solo ji nga xam ne nii Serigne Cheikh Mati Lay wax na ko ci jullit iid gi, ci bennoo gi nga xam ne nii jullit yi war nañ koo bennoo. Defe naa ne nit ñi dégg nañ ko lool te dinañ ko jëfee. Defe naa ne it ñiy yëngu ci wàllu communication am nañ ci rôle bu am importance bu nu war a jouer, wan nit ñi ne lépp benn la, fu waxtaan wu baax nekkee, fu lu baax nekkee rek ñu indi ko ngir ñi nga xam ne nii ñoo ñuy bàyyi xel. Waaye defe naa ne it ba tey sëñ bi yemul ci loolu it, mu ngi soññee ci colin gi, rawatina col gu rafet gi nga xam ne moom la jigéen ñi di sol.
Maanaam moom, maanaam nun Touba, xam nga Touba Madina muxaddasa la. Maanaam léegi ville sainte la.
Waaw, ville sainte.
Maanaam muxaddasa nag, maanaam doo leen rek lu ci lu may fooxe ci xamante ne dañ koy wormaal ji bokkut ak feneen. Maam Cheikh Fall ci maanaam war ma jëm joxoon sëñ Touba. Keroog ba mu nelawee mu wax ne léegi su ma nelawee day suñu may denc nañ seet ka fa gën a gudd ca mbooloo ma. Ñëw gas pax mu guddee noona denc ma ca. Gaa yi ñëw di gas sonn lool, sëñ Basiru ñëw fekk leen laaj lu mu doon, ñu ko sëñ bi dafa digle woon ne maanaam léegi bu ñu dee gas barab bi nañ seet ka gën a gudd ci mbooloo mi, ñu gas ba mu toll noona. Mu mën a déet dafa xiir rek la mu jubloo wax mooy daa bëgg a nekk ci ron ci sëñ Tuubaa. Seet loolu sëñ bi làqoo dane woon du teg ndëggoom ci suufa Tuubaa ci ndax maanaam kat suuf su sëñ Bamba tëdd du ma ca teg sam tànk. Yooyu moom yu bëree bëri. Maanaam ci maanaam amoon na donga sëñ Bakk Madina, waaye maa ngi fàttaliku muri sarex la woon, tey Cheikh Moustapha la woon.
Dëkkoon Cees la dëkkoon. Ko amoon solo la. Da ci xomba yaakaar naa xombali ko yaakaar naa ko am solo. Maa ngi koy fàtte. Waaye Yàlla ko Yàlla dolleel ndax Cheikh Moussa binduloon na ko ci këyit ne ko Murid Sadiq ka. Kooka daawul sol dàll Touba.
Ci war maag.
Am na fi ñoo xam ne àggoon nañ ci mag ñi warmal Touba. Saa suñ bëggee maanaa léegi gi faj aajo dañuy gën Touba.
Dañuy génn Tuuba ci.
Loolu kon moom maanaam loolu ville sainte la. Madinatul Muqaddasa. Touba li fi nga xam li yey Touba mën naa bañ ña jey feneen. War ma ji tox cigarette aramul. Waaye fi Touba nag yéeyu fi. Maanaam rawate nag kon nag pon moom tum naa bon ñi nga xam ne dafa aram moom fa Ndakaaru fii moom fi la rawee.
Fii la rawee. Ci.
Dëgg Yàlla. Maanaa seetlu sax seetlul même sax su maanaa Tiwaawan ak ñoom ñëpp. Waa ba Kawlax. Kilifa yi kuy woote sa gàmm wala sa nangam da nga naan.
Waaw.
Maanaam tere yi.
Waaw, tere yi.
Am ñoo xam ne duñ tudd Tuubaa.
Waaw.
Waaye danañ wax tere yi. Te loola Tuubaa la jëkkee.
Tuuba lay jógee.
Tuubaa ñu jëkk a tere loola.
Wallahi.
Ba léegi mi ngi raw fépp.
Mu ngi law fépp.
Donte ne jombul ni Tuubaa amee autorité man ne trottoir bépp kenn suñu fee tox cigarette. Loolu moom maa sangara moom ci waxee na ñu nopp.
Waaye ñun nit ñi mën nañ cee jàngee.
Waaw kay.
Royee ci.
Ok.
Ba mu daj territoire bi yëpp.
Fépp fépp ndax Madina Munawwara bi ñuy tere fii tox cigarette. Madina Munawwara kenn terewu ko fa. Tuubaa la njëkk a tere ci àdduna tox cigarette.
Cigarette, wallahi.
De ba daaw rek.
Sàngara. Waaw.
Àgg na ci Angleterre gi. Tere nañ
Waaw, léegi tubaab bi tàmbali nañ ko. Waaw, tàmbali nañ ñi nga xam ne tere guñ ko complètement, sàkk nañ ay bërëb yoo xam ne kenn amul sañ-sañu taal ko.
Maanaam Angleterre léegi même mbedd mi sax tere nañ ko fa.
Moo tax nga xam ne toujours damay wax ne Serigne Abdou Lahad, Yàlla nañu ko sunu borom fayal.
Amin.
Ndax dafa mel ne dégg wu rëy woo xam ne nii la tey loolu bu ñu ko fi terewuloon heure bi ak ni dëkk bi amee doole ak ni dëkk bi yaatoo, macha Allah. Moo tax Sëñ Tuubaa daal kenn xamul lu
Ma wax foofu la maanaam du bàyyi laat.
Wallaay.
Sëñ Bamba.
Sëñ Bamba kenn xamul lu mu doon.
Moom ndax ci ndax maanaam fi mu toll tey doomee Sëñ Bamba.
Kenn xamul lu mu
Li mu wutee ku dul moom. Sëñ Bamba.
Wallahi, nga xam ne li mu gisoon.
Adduna bépp Moo ko jëkk gis.
mu gisoon. Moom mu jëkk ko fee gis. Ba ñi nga xam ne sax ñoom la cigarette di may doole, di may kàttan, di may ay xéwal.
Duñu
Ñu jóg ñoom ne léegi nag ñun lii xam nañ ne lii luy lore la, dañ ko fi tere. Te loolu rek la ci jublu.
Rek la. Kon moom ci kon col googu. Ci Espagne. Am na fa benn dëkk boo xam ne jenn jigéen dañ ko fa siif.
Espagne.
Espagne. Maanaam léegi gouverneur ba. Gouverneur dëkk ba daal di woote ne dafa bëgg a interdit. Maanaam léegi col googu gàtt gi. Mu laaj jigéen ñi, jigéen ñi ne ko waaw, moom de col googu gàtt gi day moo tax ba ñu ñuy siif. Mu ne ko naa ko interdit.
Waaw.
Mu ne waaye su ngeen ko interdit kat kon góor ñi kon dootu ñu xool. Waaw, ci man point bi ma soxla la mooy.
Waaw.
Kon ndekete conséquences yi juddoo ci col gu gàtt gi. Gu rafle gi. Ci jigéen ñi lay gën a këppu.
Provocation la.
Provocation la.
Conséquence su col gu gàtt.
Gàtt gi.
Lam la mën a jural.
Jigéen ñi la. Jigéen ñi lay jëkk a lor moom. Na ci ndax seetlu. Góor moom incha Allah ëmbagut.
Waaw.
Jigéen ñi ëmb.
Waaw.
Waaw, ma ne bu jigéen ji ëmbee moom histoire am yàqu. Góor ga ko ëmbaloon mën naa réeri moom.
Mën naa réeri.
Adduna am du ko tey jag. Alaxira nag moom waxuma ko. Waaye adduna mën naa jag. Jigéen ji nga xam ne moom adduna mën naa yàqu, alaxira am yàqu. Waaw, kon tee moo maanaa waggar gànjar gi ko sunu jox, xam nga suñu doom da ko jox cër yi. Yàlla da koo taaral.
Macha Allah.
Gànjar ko maanaam da koo tëgg.
Waaw.
Bi mu tëggee nit. Góor ne fee. Mu ne ko yow góor réew ginnaaw da ngay dem ci tool yaa ak maanaam yenu suuf bi, saako suuf ak yooyu. Yow moom na nga dëgër rek yow.
Dëgër rek yow.
Jox
Yoral ay caas yu dëgër rek
dëgër rek. Moom mooy dëgër moom. Nekk fee. Jigéen mu ne ko yow mi nga xam ne nag ci yow ci bu góor gi sonnee yaa ko war a noppal. Yaa war a féexal liir ba. Kon yow naa la bind ci bindin woo xam ne da ngay nooy ba noppi maanaam léegi féex. Mooy ko rek sa cëri nag bi ma ko tëggee ba mu njëkk lool. Na nga xam ne kat góor góor gi dëgg këng. Soo ko feeñalee mën naa këpp ci sa kaw te du ko tey.
Te du ko tey.
Du ko tey de.
Ah, du xam lu, ah, du ko tey.
Du ko tey.
Du ko tey.
Ci waaye maanaam li tax ma bind la noonu, dama bëggoon soo duggee ci néegub sëy, su góor ga ñëwee sonn, nga mën koo noppal.
Jigéen ñi nañ déglu te xam seen bopp waay.
Wallahi laaw, maanaam sëñ bi seetal ci Alxuraan, suratu Nisaa yi am, suratu góor amut, suratu jigéen am, suratu jigéen. Alxuraan Yàlla suratu jigéen la def, suratu jigéen. Jigéen ñi dañ tudd aw saar te tuddee wu ko góor. Bu dee daa tuddee, am na tur wu mu tudd comme Ibrahima, tuddee ko aw saar, ñu ne waaye tuddee na Mariama, waaye suratu góor amut. Yàlla dafa fonk jigéen ba wutale leen aw saar.
Loolu cër la. Te it wax nga lu am solo, jigéen ay ëmb.
Muy ëmb di suratu Nuur, ba ñëwee ci suratu Nuur, mooy saaru leer. Yàlla ne man kat saar bi kat léegi leer la. Waaw, mu ne xam nga lu ma ciy waxa, mu ne jigéen ñi laa bëgg ni leen seen taar bi ma leen jox, laq leen ko,
Laq leen ko.
laq leen ko, laq gi ngeen koy laq nag.
Laq leen ko.
Ñu ne ko waaw, lu muy jëriñ? Mu ne damaa bëgg ku leen gis xàmmee leen, ku leen gis xam ne du ngeen ay taxawaalukat, bëgg leen lor falaa juusey na
Laq bay jox valeur.
wëlër di seetul jigéen ñuy dox ci mbedd mi muuru.
Waaw, léegi rek de sànq moom lañ doon wax, waaw, kenn du la ñeme woo.
Di ko gis daa soxna si bandi ba gën a bon bu la séenee day tiit.
Waaw, macha Allah, kenn du la ñeme woo. Waaw, muuru képp.
Dit xam nga day si jigéen ñaan bu dee muuru da ngay yéex am jëkkër.
Waaw, di ko gaafal.
Jëkkër ju yéex am, jëkkër ju bon.
Nga yéex a am.
Ndax ni ko bon moom dalay ragal.
Da lay ragal.
Loolu moom Yàlla soo bëggee nag jëkkër bon, ah, bay ba nga muri ko.
Waaye xam nga bu ñu demee nag boo kon ndax sànq wax nga fi ne jigéen ay ëmb, góor moom.
Waaw.
École bii rek da ngay gis góor ak jigéen seexu ko fa.
Waaw.
Jigéen ji ëmb.
Waaw, ñu dàq jigéen, dàq jigéen mu mukk koy.
Ñu dàq ko. Dootul jàngati. Léegi ku góor ko moom kenn du lijjanti ay mbiram.
Déedéet.
Day continuer ci la mu nekk.
De ko
Te li nga wax lu am solo la. Góor sunu borom daf koo bind na ko yow kat comme que da ngay dem ca naaj wa, da ngay liggéey, da ngay nangam, na nga dëgër rek.
ñu ko waaw dëgër rek.
Boo seetloo nañuy waxee sax duñu benn.
Dit bokkut bokkut.
Nañuy doxee sax duñu benn.
Maanaam maanaam jigéen.
Cër yi duñu benn.
Góor su ko neexoon baatub jigéen lay am, waaye saa su ko niru niru la ñu ne ko cam yow de am mbar nga, da ngaa jigéene.
Dëgg la, da ngaa jigéen ne.
Waaye bàyyi xel jigéen ji saa su bëggee doon góor ne sëcc ñu ne ko cam yow de da nga góoree.
Dana xas de. Ah.
Nature bi kenn ku ne sa nature Yàlla daa teg fenn ne la fii yaa fi mën a ne.
Ah, bu liy tàngee nag lu seral lu set rek ko mën a seral rek.
Loolu la buñ mu mën a tàng gënul ab sedd.
Déedéet.
Maanaam tàng négal ba digg mbooyee mi jox la kaasu bu tàng jër moom mu ndox ne la naal. Xam ne ndox bu tàng neexul de, balaa neex day sedd guyu nga ne ci nees ba.
Kon jigéen ñi war nañu xam seen bopp.
Waaw.
Di sollu jot.
Wallahi.
Ndax ñàkk a sollu jot mooy indi provocation.
Wallahi. Wallahi wallahi.
Ñàkk a sollu jot mooy yàq seen avenir.
Wallahi. Wallahi.
Ñàkk a sollu jot mooy tax ku leen ragaloon ñeme leen.
Wallahi.
Te nag dugguguñ sax ci diggante nag bi nga xam ne mooy ak ki nga xam ne moo leen sàkk. Te wax leen de leen muur seen yaram.
Wallahi. Waaw wala foofu la mujj.
Foofu moom dugguguñ ci moom.
Ci maanaam conséquence yi nga xam ne rek moom jëmmi ci ndaw si dana ko dal rek.
Waaw. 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 Ndax yow ku la seen solo lu jot du la nawloo.
Waaw. Alaaji Njaay si Seex Ndindi si daara day wax lu am solo. Mu ne day wax ne jigéen ñi nga xam ne dañuy muriku naan man daal damaa doon ci fee kenn naa ma di ma tooñ. Nee na ma ne ko waaw déet soxna si, soo demee ca marché ba fekk kee maanaam muur tabalam ak muri tabalam, kan lañ cay waxal? Ka muri tabalam lañuy waxal, ka muri tabalam kenn du fa taxaw di wax. Yow nee na kon da nga muur sa taabal, ñu ne bëgg a rey ci damay jënd, waaye muur ko,
Muur ko.
noppalu.
Ndax boo ko muuree nag saa weñ yi. Wax na dëgg boo ko muuree mu
Wallaay déet, maanaam kenn taxaw ci maanaam fekk waa ji bu muur taabalam nga naa ko jaay ma déet, maanaam bala ci la jaay da nga xam sax ci lu muur te xamoo ko.
te loolu yëpp topp modd ak xew-xewu jamono moo koy indi.
Te bu wér wallahi.
Topp modd ak xew-xewu jamono.
Wallahi wallahi.
Macha Allah, di nga gis sax sunu borom boo gisee ku sol modèle boo xam ne nii bu jotul la.
Wallahi.
Nga ñaw ko defe ne yow
Waaw.
yànj nga, defe ne jekk nga.
Waaw. Waaw.
Fekk macha Allah lépp loo xam ne nii lu dëng la wala lu ñaaw ci say cër yaa ngi koy wane te xamuloo ko.
Waaw. Waaw. Man na nag foofu nag soxna yi sang si. Xam nga Tuubaa moom li gën di problème si Cheikh Mbati lay bu waxee ba noppi Soxna yi sang si. Buñ génnee màggal, caméra bi teg maanaam léegi journaliste bi teg caméra bi ci kaw soxna yi. Bay jegal wax na solo am na ki keroog benn waaye dane caméra maa ngi daal li ñuy def baaxul. Teg maanaam seen caméra yi ci kaw jigéen ñi. Bay jegal na déet, ah caméra bi kat moom jëm néew ci. Dañ ne ko jël magal gi yëpp.
Màggal gi yëpp lay jël.
Kon dañoo war a fexe ba kon buñ dee jël magal gi kon lu ñu fa naqari bu mu fa ne.
Bu mu fa ne. Loolu solution bi.
Tum na wa ji soxna yi. Toog naa ci ab jotaay. Kilifa gu mag toog jigéen la. Maanaa nit ñi di ko sugal ak di ko raamal. Maanaam ni col gu bees gi nga xam ne léegi dënn bi dañ koy xar ba ween yi nekk ci biti. Maanaam man dama ko seexlu nuyu mu safar.
Wallaahi wallaahi.
Ndax nag leen na. Def naa ko njaareem. Kilifa ñëw ca Cheikh Moustapha jamono yi ñu ko defal magalam gi. Kenn kilifa ñëw takk ab lamu xaalis bu rëy ci loxoom lay yor bi. Gaa yi di ko suytal joxuma ko loxo man. Da déet kon loolu kon jaamu xërëm la. Man du ma dëkk kokki ba noppi di jaamu xërëm.
Di jaamu xërëm.
Lank damay lank. Damay lank ba ndax man du man takku lam. Foofu nag.
Te ku takk lam nga xeeb ko.
Déet, maanaam problème bi dëgg nag mooy soxna yi nañ ci dimbali nit ñi.
Nañ ci dimbali nit ñi. Parce que bu sëñ bi waxee ba pare, col gu rafle gi ndax rafle kenn bëgg ko.
Kenn bëgg ko.
Kuñ ne da ngaa rafle nga mer.
Wallahi.
Mais nooy rafle loo sa bopp.
Wallahi wallahi.
Piis yu yomb yi.
Wallahi.
Nga xam ne loo am am ci.
Moom kay si
Nga dem jënd ci 2 mètre 3 mètre ne da nga koy ñaw yére.
Wallahi.
Te it même am na benn tailleur bu mu mos a invité fii.
Waaw.
Nee na lu ci bëri tailleur yi am nañ ci responsabilité.
Wallahi.
Ndax ñàkk mën a ñaw dina tax nga dagg mu sol du jot.
Wallahi.
Keneen gis ko defee ne modèle bu bees la mu dem roy ko. Noonu ñuy seeree seen dënn yi seen ween yi ba nga xam ne dañ koy seere te ween jigéen dafa war di màgg.
Waaw.
Yow nga mel ne ku ne ween wi ràcc foofu ne ko bul bouger di foofu.
Waaw.
Loolu sax mën na leen indil ay jàngoro yoo xam ne duñu xam fan lañ koy
Ma det foofu noonu.
Waaw.
Cancer. Da ko joxe ñaq wi.
Noonu.
Ñaq wi.
Ñaq wi nga naj sa ween.
Ñaq wi.
Jël soutien-gorge bu seere.
Da ko joxe.
Taybaas ba nga sol seere.
Da joxe cancer. Da ko joxe.
Mais loolu ñàkk xam la.
Ñàkk xam la day joxe Wallahi.
Te loolu la leen sëriñ biy tere. Te non seulement mën na la indil ay jàngoro, waaye dina tax nag ngóor sële ñeme la.
Wu sikkuut kay.
Boo rombee mu cokkaas la.
Wallahi wallahi.
Waaye boo muuroo boo leen rombee sax duñ la xool, duñ la gees.
Déet
Defe naa ne loolu lu am solo la sëñ
Ndakaaru ci Ndakaaru maa li gën a métti mooy Ndakaaru am na fa lu fa xew léegi lu ñuy wax sellal sellal. Ñoom ay nit yoo xam faruñu fenn. Moo tax tiyaan lépp ci bokk.
Waaw.
Jigéen ñoo xam ne dañuy muuru ba wax ah yow di nangam nga ma ne déet man damay sellal.
Damay sellal.
Ñooñu bu ñëwee Tuubaa dañuy rus ñoom.
Sellal. Ndeysaan. Parce que dañuy yaakaar ne ville sainte la ni ñu fi teree yooyu yëpp.
Wallahi. Wallahi.
Bu ñëwee dañ fi fekk ay nit ñoo xam ne nii ay modèle lañ.
Wallahi.
Kon nag ñu bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax.
Wallahi.
Rawatina xale yi nga xam ne nii dañuy nëbbu. Waaye waajur yi am nañ ci part de responsabilité.
Waaw.
Ndax sa doom it comme que yaa koy woddu di ko jëndal.
Waaw. Waaw.
Doo seet la mu bëgg nga di ko jëndal. Da ngay seet la nga xam ne méngoo naa ak jëmmam.
Waaw.
Ndax kenn ku ci nekk nag ak sa jëmm ak na la Yàlla bindee.
Waaw.
Am na koo xam ne bu solee marinière mu rafet.
Waaw.
Waaye am na koo xam ne bu ko solee du rafet bu mu ko sol.
Waaw.
Na sol loo xam ne bu ko solee mu jekk mu rafet ci moom.
Waaye lépp na soxna yi solo.
Waaw, ba pare wane loolu.
Déet, fi ñu toll nii. Borom kër bu dugg këram naan da ngay forcer si jigéen ci nangam.
Déedéet.
Da ngay tas sa kër.
Déedéet. Waaw.
Soxna yi ñooy solo ba joxe modèle. Sëñ Tuubaa moo waxoon ne yow jullit bu jigéen bi doo am diine mukk feek muuru woo. Xata ma xata te suy gis makki yaa seen bi tax a muri. Maanaam faw nga muuru. Waaye nag foofu nag nañ ci bàyyi xel dana tax a muur mooy musuur. Waxut nag nga ci nga roy am naar. Waxut loolu de.
Loolu moom beneen domaine la moom nga roy am naar waaw. Dem muur sa kanam gi ba kenn du la gis.
Xam nga ak sax maa leen naa am na musóor yi naar yoo xam ne day wàcc mel ne suñu bokk ci chrétien yi. Ne ñu déet déet ma sëri maanaam noonu Sëñ Tuubaa moom dafa dégg jamonoom.
Waaw, xaw nañoo noroon nag ñu séeri yu waaw musóor yi waaw.
Ni ko sëñ Bassirou waxee ci meneen moom waxul la ne la mu muróol neneen. Dane la na nga muuru képp rek la wax. Taxa muuru mooy musóoru musóorul. Soo musóoru nag sa doq gi musóor gi afaan nee na wala yadrib na bi xumurihinna ala ju caala jooy bi na nga jël sa lafu musóor gi dugal ko ci dënn bi. Ndax booba naar yi seen mbubb yi booba dënn bi day ubbiku.
Waay.
Nga xamante ne maanaam dënn bi du feeñ.
Dina ko protéger.
Ok. Loolu moom loolu kon moom maanaam Sëñ Tuubaa kon loolu si Cheikh Bassirou li soxlawu Sëñ Tuubaa kon waxoon ko démb, kon nañ ci soxna yi dimbale.
Xam naa nag ñi nga xam ne tey waxuma la sax col gu rafle gi, waaye ñu ngay dem bay sol yére góor yi nga xam ne nii dañuy sol pantalon yoo xam ne dafay serré ba mara day im si, ak ay yére yoo xam ne da ngay dégg ñu ne la jumbox out wala suufees, lépp ci biti rek.
Waaw, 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 bodi nangam.
Loolu defe naa ne wala body moom mooy yaram rek, sa yaram ngay wane complètement.
Waaw, loolu bodi loolu anglais ban la bodi mooy.
Donc waaw, anglais la, ay baatu anglais la yoo xam ne ñi koy sol sax xamuñu ko.
Waaw, bodi. Waaw, bodi moom ay yaramu neen la noonu la.
Donc wane sa ay yaramu neen la woo xam ne nii yaa ngi koy def ci biti. Mais defe naa ne loolu lu jar a bàyyi xel la.
Waaw,
Te it bokkul ci li nga xam ne nii dina lor keneen ku dul yow mi nga xam ne yow yaa koy jëfandikoo.
wallahi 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 wallahi.
Defe naa nag nit ñi war nañ bàyyi seen bopp bu baax. Tey xam seen bopp, defe naa ci la bokk.
Waaw, wallahi.
Des na benn tomb boo xam ne xam naa sëñ Moustapha du ñàkk danañ yaatal jataay bi laata ñu koy yëkkati.
Waaw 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 waaw, junj rek. Waaw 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 waaw
Loolu moom xam naa ci sol yi nit ñiy sol di dem ci jumaa yi la.
waaw, ok.
Defe naa ne ñu ngi ci doon waajal sax waxtaan bu gën a yaatu loolu.
Waaw ok, waaw, incha allah, incha allah.
Incha allah, waaw.
Waaw, moom ba bàyyi jégal démb sax dama ko bëggoon a woo, waaye far mu guddi moo tax woo ma ko. Maanaam daa bëgg danaa ko wax ba xam ñu jàpp bu dee dana ko jubu àllarba joo xamante ne jubu na ko. Àllarba ji moom sëñ Moustapha Diop Ndar moom laa bëgg woo ci woo ñu waxtaanee ci mbirum làkku arab ak yooyu ci réew mi ni fi duggee. Waaye léegi rek ñu waxtaan lu ginnaaw loolu rek ba jegal bu kii ñu waxtaan ci comportement yi, ndax ouvrier yi, liggéeykat yi, col yi ñuy sol col gu takk rip dugg ci ab oto, dugg ci jumaa. Gis naa ko njëriñ, gis naa ko ci jumaa ji, waa joo xam ne dafa dugg ci jumaa ji comme jege rek nga daw mag si ci man ma ne ko sëñ bi xam nga lu ci tax ñu dawa. Ma ne ko li nga sol mu takk ripp nii, waa ji sol lu weex nga boo ko jegee mu takkal ko. Mu ne ma man kat dama jóge ci léegi jokaay ba mu xat ma ñëw. Ma ne ko déet, da ngaa war a mën a wut tëri da tarawaay am na tubaab bi ak naar yi ñëpp jëm fii dong la am.
Na. Waaw.
Kuy sol jóge ca liggéeykaay ba, maanaam ñu xam ne kii day liggéey nangam.
Wallaay.
Maa sëñ bi
Loolu de bañ nañ ko seen mécanicien ay blouse yu weex la ñu sol.
sëñ maanaam bu si weex yi ba noppee da nga koy summi sangu ba set dugal ci sa saak yor.
Jeex na. Kenn du xam loo doon.
Sëñ bi ma ne maître bi ki jàngale da nga ko romb ba gis loxo ba taq ci kare.
Déedéet, déedéet, mu yor ay kere ci loxo bi tax.
Ki jógee ci daara ja da nga gis mu suñu dara ba loxo ba taq xaw ma daa déedéet.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Loolu la ba nga liggéey ba noppi nit ñi seen yoon nekkatu ci la ngay liggéeyee.
Dëgg la.
Amoo droit ne man sëñ daara rek la rek misaal sama loxo taq daa man baax na ku ma taqalee xam. Déedéet déedéet.
Garaawul.
Da ngaa war maanaa léegi bàyyi xel sa moroomum jurit mii. Te nag Alxuraan yonent bi dafa waxoon ne laa darara wala diraaran, maanaam bu lor kenn waaye bu la kenn lor. Moom loolu ab jurit dafa arab.
Waaw, tax huile ñëw toog ak ku sol baxaam boo xam ne nii dañ ko paase paase bu rafet nga taxal ko.
Yaakaar wallahi wallahi
Defe naa ne loolu it bokkul ci lor doomu aadama la te xamoo fu mu jëm.
déet, maanaam waxuma sax col googu rek, waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee woon na képp ku lekk laaj maanaam dindiwoo ko ci sa gémmiñ laaj na ca nang ñu fi bàyyeel sun jumaa ji.
Waaw.
Sëñ bi rawatina nag ku sol maanaam yére yu ne taq sëñ bi. Sëñ Cheikh Mati lay wax na ko, waaye la incha allah ba bàyyi jegal mi nga xam ne moom ouvrier la day liggéey ca loola, yaakaar naa moom moo ca gën a mën a wax ndax
Waaw, incha allah. Waaw, parce que loolu fépp lañ ko war a watoo, rawatina nag dëkk bu mel ne Touba, comme li ngay wax rek, ville sainte la.
fépp la. Touba nag, Touba. Waaw waaw waaw, wax dëgg Yàlla
Am na yu bëri yoo xam ne nii mécanicien bi nekk Touba warul bokk ak mécanicien ba nekk Kaolack.
waaw, wax dëgg Yàlla.
Ah, defe naa ne
Te sax maanaam man li ma ci gën a neex mooy saa bu ñu demoon ba tey loolu ñu dindi ko, beneen réew da koy gis.
dañ koy roy ñun kay ñun ay roy kay, wax nga dëgg.
Touba sëñ bi
Beneen réew da koy gis parce que tey bu fekkoon ne ñëpp dañuy yor ay tenue de travail, booy génn bàyyi ko ci atelier ba.
ah
Mais da ngay dugg ci oto Mbàkke Touba yi, da ngay daje koo xam ne ñàq na, taq na suuf, tenue bi taq na huile.
di man mi tey jii léegi léegi tey jii bi ma ñëw da fi ma toog xale bi tax rëpp daa mujj jóg toog feneen.
Soo waxee mu ne la man damay liggéey ah. Waaw. Waaw. Loolu doy na waar, loolu moom doy na waar. Xam naa dinañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
Wér wér wér.
Sëñ Moustapha, xam naa mel na ne waxtu ñu war a yëkkati jataay bi jot na.
Waaw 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 waaw, incha allah.
Ñu bàyyi la rek nga.
Waaw waaw, ndi Yàlla moom daal mi goog ci kon baat boobu mu wax sikkuwul yooyu mu wax. Benn xale doon na ma ko laaj naa xam nga dama bar sikkuwul yooyu ma koy wax di ko dégg bu baax.
Dañuy defe ne baat bu bees la xanaa.
Waaw waaw, maanaam du loo mu sikk la. Sëñ Tuubaa dañuy wax ne mu daa waxe noonu. Ci xam nga njëriñ mag ñi laa daa dégg ñu naan Sëñ Tuubaa daa waxe noonu. Loolu nag neen neexuma ci ma koy roy. Maanaam sikk amul.
Ah, sikkuwul, amul sikk.
Waaw, sikk waaw kay.
Amul.
Amul sikk.
Amul sikk, waaw. Waaye nag xam nga su may wax barke tax.
Da ngaa xorom nag boo ne sikkuwul.
Waaw. Waaw, waa ji du xam.
Xam na ko.
Du xam lu doon, du xam lu doon moo tax ma bëgg ko leeral.
Day nga leeral ko ne day tekki rek daal lu amul sikk la.
Waaw kay, maanaam ci maanaam li ne Sëñ Tuubaa da daa waxee noona, moo tax mu neex ma koy waxee rek.
Baat bi loolu Nga koy waxee. Ah, kon kat ñu nit nañuy neex ñu di ko waxee rek.
Waaw, daal loolu la. Ah, kay na Yàlla sigul école booba ci maanaam boobee nekk ca kër ga ca xam naa sax danañ def kii bi Daaru Minam danañ.
Ku wax ñu ne sikkuwul. Daaru Minam. Waaw, wetu jàkka yi Asan Tañaam mbind mi dafa tàmbaleegul xanaa.
Waaw, mi ko waaw, tàmbali leen na fi ñu toll. Nga xam ne maanaam le 5 la ñuy ubbi.
Ah, Le 5.
Waaw, xam naa daaw bindu bi ñu ngi ko daa def 1200, waaye ci ren moom ci wàññi nañ ko muy 1000. Waaw, 5000 lañ.
Ah, ma defe ne da ngay yokk ngay wàññi.
Ndax nit ñi xanaa ko mu ne école ba maanaam noo wax sax ma ko waxee ko noonu la ma waxee sax doo ko wax.
Waaye duñu la wax dara, dañ lay déglu rek xanaa.
Doo ko wax maanaam fi ñu toll nii maa ngi koy sax di wax nag di ko ñaanat, maanaam ku ma mën a àll ak kër goo xamante ne kër la gu baax goo xam ne danaa fa mën a def daara joo xam ne kenn du fay dara.
Waaw. Kenn du fay dara.
Waaw, loolu laa bëgg. Ci ndax ma gis naa ne mboole moom am na ñoo xam ne yëruñu dara dëgg Yàlla.
Waaw, wallaay wallaay, te bëgg nañ.
Wax dëgg Yàlla, waaw.
Te war nañoo jàng sax.
Waaw kay, man daal fi toll koo ma dimbale kër goo xam ne jege na ci dëkk bi nga xamante ne mën naa du ko soxla lool, du ko gaaw soxla, ma def fa daara joo xamante ne moom duñ fay dara.
Waaw, xam nga nag yaakaar naa sax war nañ def benn jataay bu yaatu nag ci wàllu njàng mi ak njàngale mi.
Waaw, ndax Yàlla, waaw, loo xaar la.
Parce que dafay investissement baax na, waaye investir ci wàllu éducation dara gënu ko.
Waaw, waaw, ok, waaw,
Xam nga tabax ay kër ak i jàkka ak juma, tabax mbaar, mais vraiment te amuñu fu ñu jàngee.
ay jàkkaar amul solo, jàkk moom yooyu moom kay moom wax dëgg Yàlla.
Loolu nag war nañ cee wax.
Ah,
Bu yàggu rek maa ngi wax ak soxna yi ñëwoon fii ci soxna Musli mu Sëriñ Modou Moussa Dieng, jàmbaar lool la.
waaw, waaw, walay jàmbaar, walay jàmbaar la.
Ah, buy barki démb rek maa ngi waxtaan ak moom fii bi ñuy ubbi seen ñoom yor nañ internat jigéen, yor nañ jardin d'enfants, mais vraiment dañuy góorgóorlu bay am seen école bopp ñoom soxna Mame Anta Mbacké.
Waaw, ma fat waaw, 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 dem naa fa ma fat yor jàmbaar la walay. Waaw, walay soxna ma Anta Mbakke jàmbaar.
Mais kenn du leen dimbali, dañ leen war a dimbale, dañ leen a war a jàppale parce que li ñuy def lu mënul ñàkk la, mooy li ngay def.
Déet, maanaam soxna maam nga ci ànd keroog ca waxtaan wa ci kër sëñ Sohaybu de mooy moom sëñ Sohaybu keroog maanaam jotaay ba dafa féex, kenn ñëw fa.
Waaw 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 waaw.
Ah, kenn ñëw sëñ bi, maanaam nit ñi tum naa gëmuñ Yàlla, gëmuñ Yàlla, gëmuñ Yàlla, gëmuñ Yàlla.
Ah waaw, léegi nag nañ jël moyens yi def ko foo xam ne dinañ mën a waajal xale yi ngir ëllëg.
Ah,
Loolu lu defe naa ne dinañ ci def ay jataay sëñ Moussa, ay waxtaan yoo xam ne xëy na am na ñoo xam ne duñ ci bàyyi xel.
ndax Yàlla, ndax Yàlla, ndax Yàlla, waaw, ndax Yàlla, waaw,
Ñi nga xam ne ñu ngi denc ay millions, ay milliards ci banques yi, tabaxoon fii école bu baax a baax a baax comme ni waa ji sant Sey def fële, jox ko Serigne Mamor, tabax fi école bu baax a baax a baax a baax.
wallaay, waaw, waaw, wallahi, waaw, waaw, wallaay, jàmbaar, jàmbaar moom jàmbaar la, jàmbaar la lépp kay, wallahi, wallahi, waaw, waaw,
Ah, jàmbaar la. Ah, ba karale ko ba climatiser ko. Yooyu mënoon nañ ci am yu bëree bëri bëri bëri, te am nañ programme boo xam ne nii moo méngoo ak njàngaleem Serigne Touba, moo méngoo ak diine, te bu ci gone gi jógee day doon borom xam-xam, day doon ñi nga xam ne ñooy yori réew mi ëllëg, doon président ba pare, te buñ nee nañu julli juma nga jiite juma ji comme yooyu yëpp mën nañ ci am.
ah, waaw, ah, waaw, wallahi, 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 waaw, Yàlla,
Donc yaakaar naa ne buñ defagul ay état généraux njàng bi ci Touba, war nañ def jataay boo xam ne incha allah sëñ Moussa dafay jëm ci loolu balaa yàgg rek bu soobee Yàlla.
waaw, waaw kay, waaw, na Yàlla, na Yàlla, na Yàlla, na Yàlla, jërëjëf, jërëjëf, ñu sant ñëpp rek, jërëjëf waaw.
Jërëjëf, kon ñu sant Sëriñ Moustapha Diop baax. Kon mbokk yi ñu leen di jox dig daje, jërë ngeen jëf ci déglu bi seen communauté mooy.